Allez, voilà, mu ngi noonu, très heureux de vous retrouver, mesdames et messieurs, amis, chers téléspectateurs de Kaolack TV. Bonsoir, mbégte bànneex comme ni ñu ko defee saa su nekk seen émission Kaolack Soir. Man Sista Kenza di teew mercredi bu jot di leen présenter émission bi di Kaolack Soir. Comme ni ma ko defee rek, di ziar képp koo xamante ne rek à l'instant même yaa ngi ko kàll sur Kaolack TV, jàkkaarloo ñun, ñu ngi lay bëggee lu bëree bëri. Waaye nag di ziar képp koo xamante ne rek kilifa diine nga wala kilifa aada, dama lay ziar di sakk si yow ñaan di la ñaanal, di ñaan ñi nga xam ne dañoo tawat, yal na Yàlla saafara seen i jàngoro. Yaa xam nga tëdd sa kër wala rek si lal hôpital, yal na Yàlla fëgg sa dënd ba nga mën a dolli sa activité. Mais fàttewuñ benn yoon ñi nga xamante ne rek caabi def leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit, Yàlla ngeen génn ak jàmm ba mun a dellu seen i loxo njaboot, ndax nee naa foofu ngeen nekk jombul kenn, jom moo man miy toog di wax, jombul yow moomu toog di seetaan ak lu mu ci mën di doon rek, Yàlla ngeen génn yéen ñëpp ba mun a dellu seen i loxo njaboot. Kaolack Soir lañ wax, tous les soirs fii ci Kaolack TV, ngeen ci ànd ak ay animateur ak animatrice. Man Sista Kenza tey nag maa aye ba tax na rek damay ziar képp koo xamante ne rek animateur nga wala rek animatrice nekk fii ci kër gi, di ziar tamit suñuy DG Diallo, di ko béggee lu bëree bëri ak équipe bi yëpp. Waaye tamit di béggee képp koo xamante ne rek commerçant nga, dem ba diwaanu marché central bu Kaolack, ndax commerçant yi nag ñu ngi waaj tabaski bi, ba tax na tamit ñu ngi jàkkaarloog ñun ci Kaolack TV di ñu bàyyi xel. Dem ba diwaanu marché Kibel, waa marché Ocass, marché Medina Baye, Sibassor, Kabatoki, ziar naa ñëpp, bégg naa ñëpp. Merci beaucoup yéen ñi nga xamante ne tamit yéenay bàyyi seen i yitte, bàyyi lépp jàkkaarloog ñun, amuñ seen fay. Képp koo xamante ne rek doomu Saalum nga, nekk fii ci diwaanu Kaolack ak quartier boo mun di nekk rek, maa ngi lay ziar di la bégg lu baree bari. Mënuma lim quartier yi, su ma limee du ma juum, mais dama dul matal, mais xamal ne rek maa ngi lay béggee lu baree bari. Mais nag sans oublier waa Saare Ipres sama koñ, waa Saare Diamaguène, maa ngi leen di béggee lu baree bari. Tey nag sama émission dafa nar a spécial, émission bu neex a neex a neex rek laa nar a am. Ba tax na yow may seetaan tey nag, su la neexee sax yow bul ñaan benn benn son, toogal fi nga toog, jël sa téléphone ooma ne ma nii laa tudd, joxe sa tur, ma daal di lay boole samay invité rek, mu daal di lay tagg tagg say juróom-ñaari maam. Damay daal di dalal sama ndaanaan bi tey. Ah, ma invité koo xamante ne nag xale yi dañ koo bëgg, xale yi moom lay wër, ndax dafa mun lu muy def. Ziar naa la, Matar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Kenza.
Mais yow sa bëla lan la?
Waaw, mais def ko nii rek, simple ko, ndax nag Kaolack Soir la ñu wax, kon nag faa ma laal ko nii, def tuuti relax, moom yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que xam nga man ba may ñëw bleu blanc laa solol simi ko.
Ah déet, pour la loolu?
Su ma ko xamoon nii, su ma ko géntewul nii, mais su boobaa émission bi cat da ciy dugg.
Waaw, non, man nag Man maa mel noonu, parce que des fois damay yoot xool fi nga xam ne noonu la couleur télé bi mel, ma daal di indi loolu.
Waaw, nii baax na, nii baax na. Aha, ba tax na rek dama lay bàyyi rek nga nuyoo ñi nga xamante ne rek ñu ngi jàkkaarloo yow di la seetaan ci Kaolack TV.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, di sant Baye Talla Seck mi nga xam ne moom lii lépp moom la. Di nuyu ñëpp, di leen wax ni Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bëgge Matar ak ki nga xam ne mu ngi toog te xamuma, jël time di seetaan émission bi, maa ngi lay nuyu. Di nuyu képp koo xam ne rek doomu jullit nga, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm.
Merci beaucoup, mu ngi nuyu ñëpp. Merci beaucoup. Comme ni ñu ko waxee rek léegi léegi, moom Matar Cristal moo nekk suñu gan tey, mu ànd ak nag ay xale yoo xamante ne macha Allah, studio bi instant yi daal xam naa ne tey daal du yomb. Man tamit damay ziar ki nga xamante ne rek moo di Soxna Soxu Bébé, tey moom daal di maquillé, moo jaar ci maquillage bu simple bu discret bi. Merci beaucoup, kenn du moom, di ko bëggee lu baree baree bari, di ziar ñoom Rama Diouf, ñoom Marème Faye, ñoom Wade, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee lu baree baree bari. Merci beaucoup. Xam naa rek Matar day sekk ak moom benn waxtaan bu tuuti rek laata ñuy bàyyi rek ñi nga xamante ne rek nga àndal ñu def benn show, ñu daal di ambiance. Matar, kañ la dugg ci art bi? Matar, lan moo ko dugal ci art bi?
Waaw, laaj nga ma nag lu ma sawar. Ndax bi may dugg ci art bi, yaakaar naa ne maa ngi am 10 ans. Boobu maa ngi jàng école, di ànd ak sama mag Bira, mu daan simbu. Su ma jàngiwaan, yëg ne day simbu, damay daw jàng dem topp ko. Sam papa du yëg, kenn du yëg, ma dem nekk ci aar bi, topp di tëgg, di tëgg, di sàjj si simbu si. Ba su génnee génnee, damay daal di daw dem ñibbi, di def noonu, di def noonu, tey ba Yàlla indi ma, ma mel nii ma mel yi tamit. Te bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma dugg ci, parce que dama ko xool xam ne lii war naa ci mën a def loo xam ne te ëllëg ci biir dinañ xam ne Matar mii kat lii mu xool nii suivre ko, Réussir na. Parce que aar du géwal, du géer. Dañoo yaakaar ne aar géwal dong ko moom, déedéet, aar lim ëmb dafa bari.
Ah, nee nañ géer gu yàqoo raw géwél.
Ah.
Géer gu yàqu.
Jeex na nag.
Moo raw géwél.
Mu ngi nii toog, ndax fu mu toll nii damaa yàqu. Fu mu toll nii li gars yi naan li nga ko waxee rek. Noonu la demee. Man fu mu toll nii ku ma gis su ma ne la géer laa, nga ne déedéet. Te géer gu set wàcc la.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, ngay géer gu set wecci, mais nag géwél yi yóbbuluñ la dara, macha Allah, ndax foo nee dar rek xale yi dañ lay daal di bàyyi xel. Wax nga loola dugal ci li nga xamante rek moo di métier bi. Gis nga say morom di ko def, yow tamit nga dugg ci à bas âge, depuis ngay jàng mu bàyyi loola jàng dugg ci. Est-ce que ba nga duggee ci métier bi, est-ce que yomb na sax laa lay laaj ba pare?
Non, yomb na, yombul.
Yomb na, yombul.
Waaw, ndax nag amul benn liggéey bu yomb. Surtout bii. Parce que bii métti na trop, ndax waxuma la sax wàllum def, mais tëgg mi déjà say loxo dina ci toj. Metti ci lool, ndax ñun sax temps bi ñu tombee neex na, ndax bu njëkk da nga naan uti galañ, naaj bu tàng ngay dem yéeg ci garabu niimaa yi wala dem ci tan bi xool fi ñu dagg galañ yi nga dem uti ko, dem uti deru wat foor. Léegi nag galañ da ngay dew ñu jëndal la ko, nga daggal ko ba mu nice, da ngay ñëw xooj mu gajaf nga dem tëgg ak foor bi. Waaye métti na moom.
Métti na.
Waaw, métti na trop. Bu ko gis yaakaar yomb na de.
Mu ngi noonu, Matar moom lañ dalal tey seen émission Kaolack Soir. Dama koy bàyyi rek moom mu nuyoo ko ñi nga xamante ne rek ñoo koy daal di suivre sur Kaolack TV. Sa nuyoo bu njëkk, loo ñuy daal di laay, loo ñuy daal di may?
Waaw, tey moom di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ndax li may wax rek, damaa yeew 9h15 jël car pour dem ci Dakar. Car bi saxaar ñu ne ma neer car, sinon ma damu say faar. Mu njaay na ma: "Matar, Neymar a ngi te ñëw peignoir de." Ma ne ko: "J'ai venu en retard", ndax damaa ànd ak 100 naar ñu leen ñuy wax konaaru vantar, may ko jënu tàllaar mu raar, sinon mu raar koo koy Matar. Kon nag tey yëf yi faa ma yëngal ko. Kon nag gars yi ñu daal di doxal.
Wuy rek ma war. La ilaha illallah, oh, la ilaha illallah. Matar dëggal. Leneena feneena duma la masa bàyyi feneen jageen bi. Papa Ndiaye lu joor gu li jooy. Matar ñëw na. Matar ñëw na, Matar ñëw na. Sa chéri bu dee jooy, sa chéri bu dee jooy, dégg na ko aya bébé, aya bébé, aya bébé, chéri, aya bébé.
Ay coow mu ngi noonu, macha Allah. Nuyoo bi rek, nuyoo bi rek, xam ngeen ne nuyoo bi saf na sap. Xaw ma nag ñun suñ demee, ndax déjà ku xool kanamu Matar bi, xool sama kanam, xam nga ne ñun ñàkk nañ te demaguñ fenn, te émission bi day sax di door. Mais lii la la nii, foo ñu nar a jëmee yow?
Kenza, lii fu mu toll nii mooy lii mooy léemu. Léemu baa nekk nii, dañuy léemu rek.
Dañuy léemu.
Waaw, ndax am na yu des ci biir yooyu sew sewaan yi te ñëwagul.
Kon boog ñu léemu.
Non, dañuy léemu, pareeguñ. Dañuy léemu.
Ma bëgg a xam nag complicité bi am ci yéen ñi, macha Allah. Soo nee dar, ñoom ñu ne dar, loo tëgg ñoom daal ñu daal di la si fekk si nu mu demee affaire bi.
Waaw, affaire bi nag, répétition la rek. Ndax ñun ñii ñëpp daanaka ñoo bokk di tëdd, di yeewu, di fanaan. Man ak sama grand bi muy Pape Ndiaye, mu ñëw dooleel ma. Ànd ak papa ak Mu Ndiaye sama doomu ndey, ak Ndam ak Belay Dis ak Seer mi nga xam ne bi may ànd ak moom ñu naan ma ki nga àndal naar la, mënul woy. Boobu yàgg na.
Dëgg la.
Te ba jamono ji tey fu mu ne der xol yi sedd.
Mais naar bi tamit apporté na touche bu am solo de. Naar bi yow foo jógee, gànnaar wala?
Non, maa ngi jalañ.
Ah.
Jalañ laa jógee.
Mais naar bu gën a dégg olof, ñun loolu duma ko nangu, duma ko accepté.
Ah waaw, mais damaa yoroo fi géwël yi rek.
Ah.
Damaa yoroo fi géwël yi.
Waa, ma bëgg nga laalal ma benn affaire rek, tuuti rek, nga may ko ñi nga xamante ne rek ñoo ñuy seetaan.
Dëkkuloo fii, dëkkuloo fii, yow mi yow la fuuti. Am nañu leer, am nañu gis seen suba du leer, am nañu weddi, am nañu xëy seen yaakaar tas, am nañu jomi ba ñu juddoo fi ndóol ñu gis lu metti, am nañu weet, am nañu seede. Bis bi nga demee fii lañ la doon xaare, yaakaaruñ woon lu dul ci yow, lu dul nga tekki. Fu sore nga jóge, yaa doon seen gaynde, dakuru maak ñoom daa duñ la fi génne. Gis nga bala nga xam li sa baay daan daa. Gis nga bala nga xam li sa baay sonne. Sargal leen suñu yaay, ndaxte di nga toll guddi yoo xamante ne Kenza soo lekkee sa yaay ba ma si jàpp mama
ci loolu.
Gëmal ni Yàlla la.
Yàlla rek koy dogal.
Matar, man de gëm naa ko.
Ku gëmul Yàlla perte nga.
Ndaxte Yàlla buy dogal xëy mel ni ku la seetaan ñoddi bu dëkkul dina ñëw. Ay waaye mam Yàlla kon ndax dëkkuloo fii, dëkkuloo fii, yow mi yow loo fa wuti am nañu leer. Wuy awo buru këram laa yoyal, wuy awoy ma way Papa Jalile, wuy Papa Jalile.
Matar.
Waaw.
Loo fa wuti am nañu leer, am nañu gis ne suba du leer, am nañu yeddi, am nañu xëy seen yaakaar tas, am nañu jomi ba ñu juddoo si mbër ñu du si fekk, am nañu leer, am nañu leer.
Hey, su ma sa jaaga ma jaaga may sa joor. Hey, si si ay gewal lañu.
Macha Allah, lii rek lay wax, lu feeñ ci xol rek, lu nekk day daal di feeñ ci kanam. Macha Allah, ñu nekk ay xale yoo xamante ne mën naa wax ay jeunes yoo xamante ne tarkal pétri de talent, seen talent rek foo natt rek to weesu na fa. Mu nekk naw boo xamante ne fu mu ne dar, man sànq sama yaram bi dafa daw, ndax li nga xamante ne rek woy na ko dëkklu ki nga xamante ne moo di El Hadj Diouf, mu jëlee ko def ko noo xamante ne ni képp ku ñuy seetaan rek xam na ne, xam naa ne yow mii am nga loo yëg. Émission bi si ngeen bokk, wax naa ko sànq, après dinañu afficher numéro de téléphone bi ci suuf, yow tamit nga daal di woote, daal di wax rek noo gisee émission bi. Su la neexee sax nga joxe sa tur, ñu daal di lay daal di wéy, ndax ñun ak yéen la te émission bi yéen a ko moom. Mu ngi noonu, macha Allah, ba nga ne dar ñëpp daal di kontaan, xol yëpp daal di fees. Nga nekk xale, nekk ndaw, di ànd ak Matar. Yow tamit macha Allah, ñu lay féliciter rek, di la wax rek noo gisee métier bi ak noo koy dundee.
Waaw, ñun de art bi de sob moo ñu si dugal. Dañoo dëkkat ay géwël. Maag moom ba ñuy ànd, lu ne dégg nañ ko. Booy bi nga fi andi, kii lan la? Waaye moom it mu jàpp rek boole maag nag suñu bàyyi du suñu lépp, baytaa la. Di ñu dooleel, jàppale ñu, affaire bi di métti. Ñuy dem di métti ba dem sax ba moom buy jouer dañ naan ko sa booy boobu na ñëw. Moom day toog di leen ko fàttali naan yéen a ngi fàtte ba nga naan booy bi nangam a nangam. Tey yéen a koy soxlaal seen bopp. Waaye loolu yëpp sant Yàlla la. Di ko sante suma ndey. Di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko suñu borom yërëm.
Amin, amin.
Loolu laa am lu may wax, kontaan naa si yéen. Télé bi nag jëm sa kaw sa kanam. Di ñaan jàmm suñu réew mi. Ndax jàmm mooy lu mat a ñaan.
Macha Allah, di ñaan jàmm suñu réew mi, ndax jàmm moo mat a ñaan. Fu mu waxee jàmm rek, yéen tamit di leen ñaan jàmm ju bare bare, comme ni ma ko waxee chaque fois, jàmm gën jàmm te jàmm ci lépp xaj. Donc rek Yàlla ñu Yàlla may jàmm ju bare bare, ñu daal di ko bokk. Mais merci beaucoup également à Didi Shop, Diana Diouf, sama barhamien bi, di ko béggee lu bare bare, moom mi nga xamante ne tarkaal émission bi du ko tardé. Mais merci également à Mami Teysa, yaayu Bayzal chéri Khadim, madame Sène, Sène Thiali Demba Sène, yow tamit kenn du yow. Maa ngi gis commentaire yi tamit, merci beaucoup, di la bëggee lu bare bare. Merci beaucoup également Baye Sam Soxu bébé, moom daal di maquillé sànq, wax naa ko, di ko ziar, di ko kontaanee lu bare bare. Da amee may jox numéro de téléphone bi rek, ñu daal di koy mën a jox ñi nga xamante ne rek ñoo ñuy suivre sur Kaolack TV. Dafay def 78 545 10 82, 78 545 10 82. Xam naa nag am nañu ay n personnes yoo xamante ne rek ñu ngi nekk si ligne bi rek di xaar, ndax tey nag Matar dafay yëngal. Matar, ñu gis ki nga xamante ne rek moom nga àndal, macha Allah, liggéey bu am solo bu muy def, ndax comme ni ñu koy waxee rek, Wally Seck mënul dem sans orchestre bu nekk ci ginnaaw Ramdan, mais Matar tamit mënul dem sans ñi nga xamante ne rek ñoo ko kii. Wax naa ko sànq nga ne lii la répétition, mais man liggéey laa ko wax, ndax li nga xamante ne li ngay def nii yëpp ci liggéey ngeen ko daal di tënk. Du ñàkk nag des fois groupe boo gis rek des fois mu dal di am problème, ngeen di dund yenn yi ni ngeen def. Sànq wax naa ko, complicité bu ngeen am ak liggéey bi yomb na wala yombul? Laaj naa la ko, nga ne ma yomb na, yombul, donc nga dikkaat foofu rek.
Waaw, affaire yi moom comme li ma la waxoon rek. Yomb na, yombul. Yomb na. Yombul. Ndax boo gisee yomb na yombul googu. Boo gisee yomb na yombul googu, dafa am lu ko waral, ndax nag benn métier yombul, ndax tey mënoo dugg ci aar bi mu am ay gàllankoor, am ay tolof tolof, ah, ngay tëb di daanu, di tëdd, di xalaat, di esprit ba doo mën a nelaw, pour rien que pour mën a bëggal ñi nga xam ne ñooy say soppee. Kon xam nga ne loolu yombul, ndax bu doonoon loo xam ne yomb na, konoon amaane na sax ñu bari danañ daw ñëw ne bokk ci, ndax nag liggéey bu yomb moom lay nit ñi wër. Liggéey bu yomb te mettiwul te neex moom lay nit ñi wër. Waaye nag xam nga nag ñëw fekk nit ku mer ne fuñ fu ñaaral, nga fexe ba mu ree, loolu yombul. Te ñun loolu la ñuy def.
Dëgg la.
Dañuy ñëw nit fekk nit ku jugee këram indaale stress ci yëf yi, ñu daal di koy bégal ba mu fàtte la mu doon def.
Kon xam nga ne loolu yombul.
Dafa mel ni rek am na ku nekk ci téléphone bi, ñu daal di koy jël. Allo.
Allo, oui.
Allo, ziar naa la, ma chérie.
Ça va, ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka mu, naka ngoon maa bi?
Ngoon maa bi ça va, mu ngi neex nii rek, alhamdulilah.
Yéen a ngi am jàmm bu baax a
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, émission bi moom neex na vraiment.
Merci beaucoup.
Yaa ngi belli, ma chérie.
Merci beaucoup, kontaan naa, merci.
Vous faites la fierté de Kaolack.
Merci beaucoup, merci, kontaan nañ. Tur bi naka la?
Mariam.
Mariam, Mariam, noo sant?
Kan.
Mariam Kan.
Waaw.
Waaw, sàjjal leen ma dara si Mariam Kan, ñu xool foofu noonu ndax moom moo ñu ko dugg.
Waaw, kooku nag mooy Marème Kane.
Waaw.
Marème Kane mi nga xam ne moo njëkk a dugg.
Waaw.
Marème Kane, ma naan la jëlal foobal demal booy, jaay naa la, maa la ko lebal booy, te maa la koy fayal. Sa jikko yiw la, sa jëmm ji man ma si doyal, looloo tax ma lay wayal na tàccu awul ma rek ko dugg di yëngal ñëwal. Ey, ku doon reeree taalaale te nga reeree déggu biskit, xool Marème fu mu nekk dafay def lu baax. Marème Kane.
Sa aada sa si bu soruma maram nangul ma sama dorija man jamal naa la te dumara attan nga li nga yéene bulut walu ñeme ko waaw waaw waaw.
Marème mana mana ko gis tamit de du ko wax. Ey, maa ko mën di ko def bokkuma ko kuy jiim.
Ñu ñëpp ma ko ñaaw.
Ci
Dolo sede bàyyi ma.
Yow Marème.
Marème, ñëwal ma defal la lu tax nga nangu ma.
Yow Marème yow.
Seytaane bëgguma lu tax nga nangu ma. Kaay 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 Marème li def ma ndoro suuf kay waaw waaw kaza ba yëfu waaw waaw sa aada sa fi bu sore ma chéri nangul ma sama dorija man jamal naa la te dumara attan nga li nga yéene buut walu ñeme ko waaw waaw.
Yow Marème, ku sant kan xol ba day rafet. Ey, da ngay nangoo liggéey. Ey, ku sant kan xoolal da ngay civilisé. Ey, yow Marème doxal la. Yow Marème doxal. Yow Marème doxal. Ey, ambiance bi ma indi ci biir aar bi, xoolal nu ngeen ko gisee, neex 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 ba dàq lem. Ey, weex si tàll la yem, ñu si kukku la yem, Marème.
Yoon naa leen, yoon naa leen, laay lay la laay baway.
Ey, xam ngeen ku may wayal, Marème daal lay way ba tax na moo
Aïcha, mu ngi noonu, macha Allah, di ko kontaane lu bëree bari. Mariam Kane Kane Diallo moo ñu ko dugg, moo tax rek moom la ñuy njëkk a bàkk fii ci kër gi, la maison. Yéen a ngi suivre seen émission bii di Kaolack Soir avec la Cité Kenza. Def leen 78 545 10 82. Allo.
Allo, oui.
Allo, ziar naa la.
Ça va, Kenza?
Ci loo nekk? Ku wax loolu?
Man la Astou Diagne.
Astou Diagne, Diagne ñaar, bëgg naa la lu baree bari.
Dëgg neexul, damaa gis sama papa Sayar di woy lu neex.
Dëgg la.
Moo tax ma ne xaama woote.
Macha Allah, Astou.
Dëgg neexul, ma gis ndam di clavier lu neex foofu.
Dëgg la.
Non, dëgg neexul, ñii daal yal na seen jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Daal loolu rek a tax ma ne xaama woote, ndax sama papa Sayer mooy
Merci beaucoup, Astou Diagne, kontaan ci yow lu baree bari, Diagne naa.
Kontaan naa.
Ne ko Astou Diagne nee na la ko tàmmaloon rek, wéyalaat ma mu neex.
Dëgg la, jaajëf.
Yow loo bëgg laay def.
Ok.
Merci beaucoup, Astou.
Ok, bye, bisous.
Ok, au revoir, merci beaucoup. Mun na ngeen def rek comme Astou, def 78 545 10 82. Fekkee am na keneen ku ne ci ligne bi, ñu daal di koy jël. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Ziar naa la, yokkul voix bi tuuti rek ma chérie, déggante bi gën a neex.
Man la Émilie.
Yow la?
Émilie.
Ah, kooku Ndoura Waly Mbergane la, sama xarit bu yàgg bi, kenn du yow ci mim réew.
Déggal loolu.
Kookoy taalibe Sëriñ Fallou bu mag bi, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Mais kontaan naa ci yow de.
Man mii maa kontaan ci yow ak Serigne Saliou.
Jaajëf, kontaan naa ci yow lu baree baree bare.
Jàmm rek lañ lay ñaanal.
Aha.
Bañ la xamee ba léegi jom lañ la xamee. Takku liggéey barki Cheikhul Khadim.
Yaa baax rek.
Tele taxul ñuy wax de, borom jom.
Dëgg la. Sama xarit bi dem na, Émilie Ndour, Ndoura Waly Mbergane, di ko kontaanee lu baree bari, doomu yaay Hélène Ndiaye, ñoom Hélène di leen biggee lu baree bari, ñoom Munaas. Yow kenn du yow, loo wax ci man rek barki Serigne Fallou ci yow la nekk, ndax comme ni ñu koy waxee rek, àndu su neexee rek ñaar ñoo ko sekk, dangaa baax rek te ku baax rek mooy xam moroomam. Allo.
Mama Ken.
Waa, ku wax loolu ko xam na ma de.
Man la Jonas.
Tur bi naka la?
Man la Jonas, manager.
Jonas, eh kooku c'est mon consultant.
Kapo.
Professeur Jonas, ci loo ne? Allo. Ah, gis nga ligne bi dafa xaw a saturé. Allo, allo, allo. Dafa mel ni rek ligne bi moo xaw a saturé, ñu dem rek tuuti daal di ñëwaat. Ma bëgg nga bàkkal ma Émilie Ndour, taalibe Serigne Fallou bu mag bi, kenn du moom borom.
Men maa ngi nii.
Allo, allo, allo.
Pareegu ma ñett.
Waaw, ligne bi moo neexul, Émilie.
Dafa leer.
Aha.
Dama ne la kenn yow jàmm rek lañ lay ñaanal ak Serigne Saliou.
Dëgg la, aha.
Yaay ñaanal na la, xam nga sa bopp, xam sa valeur.
Dëgg la, kenn du yow. Di la jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup. Wéyal leen ma tuuti rek Émilie balaa ñuy dem fenn, Émilie Ndour.
Émilie Ndour.
Waaw.
Muy taalibe Sëñ Fallou Mbacke.
Wallaay, bëgg Sëriñ Fallou lool sax.
Borom mu am mu am. Borom du am du am.
Kenn du moom.
Di sama yaakaar tey ak ëllëg.
Ah, du suñu yaakaar.
Waaw, ndax maak moom ñoo bokk ki ñu yaakaar.
Waaw kay.
Kon ndam ñu dem ci Sëñ Fallou.
Waaw.
S'il te plaît, donne-moi une chance, my baby girl. S'il te plaît, donne-moi une chance, Emily. Wuy man de suma la roon ni ay ay lii nga dund sa trahison.
Hey,
Moo fi solution na ci polo waaw te xale bi wéetal na ma iya. Baby, s'il te plaît, donne-moi une chance, my baby girl. S'il te plaît, donne-moi une chance, Emily. Ni bëggeel.
Ay taalibe Serigne Fallou yegsil, taalibe Serigne Fallou, borom mu am mu am, borom du am mu am.
Emily yaa bëgg Sëriñ Fallu.
Galas.
Wuy mbaalo, wuy mbaalo, mboolo yi jàmmire. Wuy mbaalo may sa doole, mboolo yi jàmmire.
Serigne Fallou yaay borom dini, borom mu am mu am, borom du am du am. Hey, Serigne Fallou benn yoon kaay ki tas ki tas.
Àdduna tuuti ñi lay
Waaw.
Xam naa li ma woote woon, li ma woote woon, yow lañ dem xaar, yow lañ dem.
Hey, yow la. Hey, ku yaakaar Serigne Fallou tàccul ma loxo, ku taalibe Serigne Fallou tàccul ma loxo. Borom mu am mu am, borom du am mu am, borom dindi bàyyi Serigne Abdou Karim, borom Makarimal Akhlaq.
Kon yaa ma waxoon doo ma mos.
Waay, yow xale bi dugul yëngu.
Duma la mos a
Si si, yow xale bi dugul yëngu.
Doo ma mos a
Dugul yëngu.
Yaa ma waxoon doo ma mos a
Ku sopp Serigne Fallou Mbacké, ba nga soppe Serigne Touba Mbacké, ba nga bëgg Serigne Saliou Mbacké, yaakaaru Abou Camara. Hey, yaakaaru Abou Camara, sama ménagère Serigne Saliou.
Saliou.
Borom njurul, borom jàpp ndal xabaan.
Dëgg dëgg moom lay way di ko waxtaane ma Saliou.
Yaakaaru Abou Camara, Abou Camara moom la doyloo Serigne Saliou, borom diwaan bi, borom xayga.
Saliou way la neex na ma. Soo ko bëggee muñ, Nangoo muñ doyloo Yàlla.
nga ne ma.
Xam naa ne lii fi am amul feneen. Serigne Saliou Mbacké, dëgg dëgg moom lay way di ko waxtaane ma Saliou.
Ay waay, ana soppe Serigne Saliou? Hey, ana soppe Serigne Saliou? Hey, yow soppe Serigne Saliou. Sisi, ana soppe Serigne Saliou? Hey, yow Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou. Hey, Saliou Bubuka, Mouride Bubuka, Asili Bubuka, Mouride Bubuka. Hey, Bubuka. Hey,
La ilaha illallah.
Hey, fii la, fii la, fii la, fii la. Hey, ki jalagi, jalagi, jalagi. Kaay ki jalagi, jalagi, jalagi. Hey, xanaa, xanaa doo wudaar. Yo, xanaa, xanaa doo wudaar.
Tata Faye.
Pikine e bakati lagi dabake.
Ta, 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 fale.
Ci biir xol bi fii laa ko dugal.
Tata Faye, tata Faye, jolle ba. Tata Faye, jolle ba. Ari jodi. Fale, ta, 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 fale, ngada, ngada, yogo. Hey, jologo. Arjaxa galle maalo. Arjaxa galle maalo. Papa Njaay galle maalo. Arjaxa galle maalo. Tata Faali galle maalo. Yow tata aray joni, aray joni, aray joni, aray joni. La ilaha illallah.
Aïcha, moo ngi noonu, macha Allah, yaram yëpp daal nay tàng jëri jëri jël. Sama xarit bi, nu mu tudd? Faali. Faali, di ko bëggee lu bare bari, macha Allah. Waa Faali bi, lii lan la nii tamit laa
Kii mooy Tata Faali.
Ko koy yaay aada ak laala, macha Allah. Ma ne ko lu mu feccul neexul.
Maa la wax loolu.
Maa wax loolu noonu, lu mu feccul baaxul.
Kii lu mu feccul baaxul, ndax nag.
Ah.
Gars yi dañ naan Ndey Njaay Bande ak Awa Bande.
Ah.
Waaye kii, képp kuy fecc ku ne, Tata Faale sa baay.
Mooy sa baay loolu nag.
Mooy sa baay, mooy sa yaay, mooy sa nit.
Macha Allah, fecc bi neex na lool lool lool.
Maa la wax loolu.
Di ko béggee lu bëree bëri. Yéen tamit si émission bi ngeen bokk. Sànq maa ngi koy wax lu bëree bëri. Merci beaucoup Mami Teysa, di ko béggee lu bëree bëri bëri. Nee na ma kenn saa ne ko ah, mu ne ma lu ma amul Kaolack TV moo ma naqari. Allo, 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 ziar naa la sëñ bi. Ah, allo, allo, allo. Ay ca dafa mel ni rek kooku dem na, da nga koy biisaat lu baree bari. Ay ca di ko bëggee lu baree bari. Mami Teysa nee na ma lu ma amul Kaolack TV moo ma naqari, mais DG defal tout ba Mami Teysa am li nga xamante ne rek moo di Kaolack TV pour mun a suivre émission bi. Merci beaucoup également à Amina, sama journaliste bu mag bi. Allo, allo, allo. Oh, déggante bi neexul dara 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 dara. Dafa mel ni rek dañoo am quelques soucis de technique. Allo.
Allo.
Allo, allo, ma chérie.
Ça va, chérie?
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Yaa ngi toj télé bi.
Waa, gis nga nu ñuy def, dañuy jàng ba léegi rek, suñ mbokkalee rek mu daal di baax.
Barke Sëñ Tuuba, dama nekk kaw rek da jëm ca kanam. Li nga def neex na.
Merci beaucoup, yéen a ko moom.
Maa ngi wootee Passoir.
Passoir, waa Passoir, dama leen di béggee lu baree bari.
Ah, ñu ngi lay béggee di la seetaan fuñ toll.
Maa ngi leen di kontaanee lu baree bari, da ngeen a baax yéen waa Passoir.
Waaw, ñu ngi fi di la béggee, man la Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, yow surtout Alburi nga.
Waaw, gis nga loolu.
Yow da ngaa baax.
Yaa ma gën a baax.
Jaajëf, merci beaucoup ma chérie, béggee naa la lu baree baree bari.
Waa kay, ok waay.
Ok, au revoir, bégg naa ci yow lu baree bari. Def leen ni moom, di ko béggee lu baree bari, Ndeye Ndiaye, di ko ziar lu baree bari. Merci beaucoup Fatimata, di ko béggee lu baree bari. Fatimata Diop, maa ngi lay ziar, merci beaucoup. Gis naa ñaani encouragement yi et tout. Yéen da ngeen a baax rek, da ngeen a baax, moo tax foo mun di nekk rek ngeen daal di may topp. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bàjjenu Omar.
Ah, kooku sama chéri lay doon.
Sista Kenza.
Waaw, ba mu bari doole.
Jigéen bu mën góor, teel a xëy guddee wàcc.
Waaw, lu ñuy def teg si naan ko namuñ daraay góor.
Billaay, maa la wax loolu, barke yonent bi.
Wala ko liggéey rek lañ xam.
Yow dafa ne loo animé wul neexul.
Aha.
Borom bot bi ci Amadou.
Ah, kenn du yow, mooy sama doom.
Waaw kay, tàgg ñu nag maag sama gujj bii.
Aha.
Waaw kay.
Jaajëf, kontaan naa ci yow lool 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 lool. Allez, voilà, mu ngi noonu, sama chérie Fatou Gueye lay doon, yaay Amadou, di ko béggee lu baree bari. Ñoom Marie, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen béggee lu baree bari. 78 545 10 82, 78 545 10 82 ngay daal di def, ñu daal di la jël. Allo, allo. Ah, dafa mel ni rek amul. Allo, ligne bi moo xaw a saturé. Allo, allo, oui.
Kenza.
Waa, ku wax loolu?
Man la Penda Star.
Pendista, maa ngi lay ziar lu baree bari.
Maa ngi delloo ziar.
Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Kontaan ci yow lu baree bari, Penda.
Nuyul ma sama góor moo nekk Sayer.
Aha, Sayer.
Ne ko man la Penda xaytu Fanta.
Aha.
Ne ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Dëgg la, mu ngi lay dégg. Aha.
Lay fay.
Jaajëf, merci beaucoup Penda. Def leen 78 545 10 82, 78 545 10 82. Maa ngi koy wax sànq Mami Teysa, yaayu Baye Zal, di ko bëggee lu baree bari, madame Sène. Allo.
Waaw, Kaolack TV.
Waa, ku wax loolu?
Ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar lu baree bari.
Yéen ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi kontaan ci télé bi de.
Merci beaucoup, yéen a ko moom.
Waaw, surtout guddi gi nu mu ñuy bégalee si waali bi.
Jaajëf, aha, nu mu leen bëggalee si wàll bi saf na leen.
Waaw, Waly bi guddi gi, waaw, dañ siy bég trop.
Aha, dafay ñëwaat léegi léegi.
Waaw, incha Allah, instant moom ñuy préparé ko si Saloum bi.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw. Arona.
Kontaan ci yow lu bare bari. 545 10 82, 77 545 10 82. Nii rek lañ mën a def, profité rek jël ñi nga xamante ne rek ñoo ñuy seetaan tamit. Nee naa ci émission bi leen daal di bokk. Fekkee am na keneen ku nekk foofu rek, ngeen daal di ma koy jox. Allo.
Allo, oui.
Allo, ziar naa la, soxna si.
Seen daal ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Man la Nabou Diarra.
Ziar naa la lu baree bari, nga ne?
Man la Nabou Diarra.
Nabou, ziar nañ la lu baree bari.
Di ko may sama mag jooju Matar Diak.
Aha.
Lu mu ambiance baaxul.
Dëgg la.
Am leen jàmm bu baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Kookoy Nabou Diarra.
Nabou Diarra, aha.
Di sama jumelle. Yaayam ak sama yaay ay seex lañ.
Yaayam ak
Dëgg la.
Muy Adama ak Awa. Moom it mu jàpp te bi mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Dëgg la.
Jox ma cëru mag ba mu jeex. Ba lépp lu loo xam ne sax da koy nar a def, su ma ñëwee wax day bàyyi. Te loolu jafe na ci rakk yi tey jii. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Keneen su nekkee foofu rek ngeen daal di ma koy jox. Allo.
Allo.
Allo, allo, oui.
Ça va, soxna si?
Ça va, soxna si, ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, tur bi naka la ak fa may woowee?
Mame Diarra Wilane.
Mame Diarra.
Wilane.
Ngiraan Soose, ziar naa lu baree bari.
Wilane, Wilane.
Ngiraan wala?
Wilane.
Wilaan, Wilaan.
Ah, Wilaan, Wilaan.
Waaw.
Mame Diarra Wilane, foo ñuy woowee, Mame Diarra?
Maa ngi leen di woowee Nangaan.
Ndangaan, ziar nañ waa Ndangaan lu baree baree bari.
Ñu ngi delloo ziar. Tey da ngaa invité ñaari ndaanaan yu taxaw.
Loolu dafa leer, Mame Diarra.
Muy Matar ak Sayer.
Dëgg la.
Ñu baax, bëgg ñëpp, yëg ñëpp nag. Kon boo leen invité rek, dañ ngeen a war a woo téléphone, war a wax ci ñoom baax tuuti rek.
Dëgg la.
Matar moom, man aw ma fayam. Ndax daf maa def comme rakk jum bokkal ndey ak baay, lu nekk laa koy wax, lu nekk su ma xewlee tamit day teew.
Dëgg la, macha Allah.
Moog Sayer yëpp.
Da ngaa baax rek.
Maa ngi leen di ñaanal jàmm, liñ bëgg ci aar bi ñoo ko xam, yal na ko Sëriñ Tuuba def.
Amin, amin.
Amin, amin.
Ci barke Seexul Xadim.
Amin, amin, ñu bokk ñu ñëpp.
Merci beaucoup, Mame Diarra, di ko bëggee lu bare bari. Def leen ni moom 78 545 10 82, 78 545, nga def 10 daal di def 82. Merci beaucoup sama bàjjen Amita Medou, maa ngi koy bëggee lu bare bari, yaay ndey di ko ak ki nga xamante ne moo di Adja Kastu, di ko ziar lu bare bari. Nee na à chaque fois émission bi dañ koy suivre, mais day inciter ba sonn, mais duñ mën a dugg. Ta Penda, Tata Penda, maa ngi koy béggee lu bëree bëri, yaayu Paul, maa ngi koy ziar lu bëree bëri. Moom aussi ñu ngi may naan day suivre à chaque fois émission bi lu bëree bëri. Su fekkee am na ku ne si ligne bi, ñu daal di koy jël. Allo, allo, allo. Ah, moo ngi noonu. Waaye tamit di ziar Asietou Diallo lu bëree bëri. Merci beaucoup également à Diaristo, di ma ko fàtte lu bëree bëri, di ma ko musa fàtte, di ko nuyu lu bëree bëri. Sama ami d'enfance la, maa ngi moom depuis nouveau lycée bu Kaolack ba tey, moom Mame Diarra John, borom Kandé Garde. Allo, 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 allo. Allez, defaat ko 78 545 10 82, 78 545, nga def 10 daal di def 82. Merci beaucoup également à Junior Cissé Kounda, yaayu Lal chéri Yaha, di ko bëggee lu bari bari. Merci beaucoup également à Pa Cissé, notre doyen. Allo.
Allo, oui.
Allo, ziar naa la, soxna si.
Maa ngi lay doon ziar.
Tur bi naka la ak fa may woowee?
Man Amina Betwa.
Amina Betwa. Aha.
Waaw, maa ngi dama kontaan tey musuma woote télé.
Dëgg la.
Waaw, Matar Diak moo tax ma woote, sama xarit la, sama doomi ndey la, macha Allah.
Dëgg la.
Matar, yal na yokku ba yëg ko. Amina la.
Amina, ci loo ne?
Maa ngi nii rek, namu naa la.
Maa la raw fuuf sax.
Ah, kontaan nañ de, wax fa dëgg Yàlla.
Maa leen gën a kontaan.
Waaw, Yàlla nga yokku ba wér ba yëg ko.
Amin, amin, amin.
Macha Allah, macha Allah, neex na, bëri na. Ñoo ngi nii di la suivre Betuwaar bi yëpp.
Yéen a ko moom.
Waaw, baax na, merci beaucoup, ok.
Jërëjëf Amina.
Merci beaucoup di ziar tamit, di gërëm képp koo xamante ne rek à l'instant même yaa ngi ko kal sur Kaolack TV, seen émission bi di Kaolack Soir avec la Sista Kenza. Waa marché central bu Kaolack, duma tay di ko wax, dañ leen di ziar lu bëree bëri. Képp koo xamante ne rek commerçant nga, ñu ngi leen di ziar. Waaye dem ba diwaanu tamit fi nga xamante ne moo di syndicat, di ko bëggee Omzo Tatouage, ñoom Omar Thiam, ñoom ñëpp. Képp koo xamante ne rek tamit yaa ngi diwaanu marché au poisson, ñu ngi lay ziar. Sama yaay yi nga xamante ne rek saa su nekk ñu ngi teg seen i paanu jën di jaay, kenn du ñoom, ñoom ay jigéen ñi mën góor lañ. Dama leen di ziar, di leen bëgg lu bare bari. Samay papa yi taximaan yi tamit du ma leen fàtte, waa garage Dakar, garage Nioro, képp koo xamante ne rek dóorkatu waar nga ak lépp loo mun di yëngu rek, maa ngi lay wax rek jàpp rek taw bàyyi, incha Allah day daal di baax. Kaax ñett bu dikkul, incha Allah ña ni nga waxee sa xëj dagul dikk mbaa mu yendoo tang te incha Allah day daal di dikk. Matar, dafa mel ni rek 18h45, émission bi léegi moo daal di mes, mais dañuy bàyyi rek ngeen showaat tuuti rek.
Jeex na léegi, kon baa ñu daal di.
Mais show bi tamit damaa bëgg nga wéyal ma ci ki nga xamante ne rek moo di Mami Teysa, yaayu Baye Zal.
Mami Teysa, yaayu Baye Sall.
Waaw, bii moom bëgg naa nga joxal ma ko lu baree bari.
Muy Mami Teysa, yaayu Baye Sall.
Waaw, Mami Teysa, yaayu Baye
Cristal xam ne nag muy la dëkk bi. Cristal bi nga xam ne mooy lëmbe dëkk bi.
Mooy lëmbe dëkk bi.
Dama koy may Mami Teysa, yaayu Baye Sall, muy Mami Teysa. Kon nag ndam ñu daal di dem si Cristal.
Hey!
Matar ñëw na.
Sidi.
Matar ñëw na.
Waaw.
Matar ñëw na.
Ma di ko madam saa yu ma yegsee samay bagage coow li bëri, maa fi ñëwoon taaye indi leen tabax yu ma yegsee booy fa coow li bëri te ma yëngal dëkk bi, mais man dama yëngal dëkk bi. Hey, tey ma yëngal dëkk bi.
Lay dañ ko yëngal dëkk bi.
Xoolal, damay xale bëri saaj neexi ree te mën a sañse di taalibe Sëñ Abdou Jenn borom jenn ak laagal. Hey, kooku si ndam jenn la ñuy wooyee Baay Ja, Cheikh Issa Jenn la ñuy wooyee Maam Ja. Hey, di doom si Baay Taala Seck, Adama ak Awaay sama yaay, Abdou Jaagay sama yaay. Hey, tey koy yëngal dëkk bi.
Tey nga yëngal dëkk bi.
Hey, yow tey nga yëngal dëkk bi.
Lay tey nga yëngal dëkk bi.
Ay booy na laalal baasan te jaay géej ambiance maa ko moom. Hey, laalal baasan te jaay géej ambiance maa ko moom. Kees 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 yow na Oli Njaay yokku yaay wiitu. Ndaw fay Siri bébé bàyyi su lay mu ndaw yaa ngi yëngal dëkk bi.
La booy ni demal liggéey te bàyyi cooli maay bi maa ko moom du ma ko bàyyee gone boo ko bëggee doo ngay liggéey booy. Wax leen Matar ñëw na, yéen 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 wax leen Matar ñëw na. Hey, dama liggéey lii te bàyyi cooli Malick bi maa ko moom du ma ko bàyyee gone boo ko bëggee doo ngay liggéey booy. Parce que bëri doole, bëri doole, hey jaay doole, danga am doole, dikkal jaay doole, danga bëri doole, yow ma mi jaay doole, danga am doole, yaa ngi bay saal doole, yow dikkal jaay doole. Hey,
Matar
Yéen waa koñ bi kaay leen xool. Lu tax? Hey, Matar dafa génne fecc bu bees. Yow Matar dafa génne fecc bu bees. Yow xural la, ay xural waay, ay xural la, yow xural waay, ay xural la. Ey, xale bu ko mën nii nga koy defe. Kaay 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 kaay, yow xural la. Yow Kenza, Kenza yegi xale bu xew ci jamono. Kenza yegi moom dafay daas. Kenza ne xural la, yow xural waay, Kenza xural la, yow xural waay. Ey, xale bu ko mën nii nga koy def. Ey, kaay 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 kaay, yow xural la, ay xural waay, yow xural la, yow xural waay, yow xural la, yow xural waay. Ey, yow bu ko yóbbu Matar Diaté moo ko moom. Ey, tay ku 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 tay ku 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 tay ku ku. Cey Kenza.
Non, lii dafa neex.
Neex lool lool, macha Allah. Comme ni ma ko waxee rek sànq, lu neex si xol lu nekk rek day daal di feeñ ci kanam. Gis nañ boobu ba tey rek appel yi, téléphone bi moo ngi toj, mënuñoo jël ñëpp. Émission bi 2 heures de temps, mais xajul sax si 2 heures de temps, ndax mun naa wax ne lii mun nañ ko def pendant une semaine. Allo.
Allo, na ngeen def?
Allo, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, yéen ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Ah, tey kontaan nañ ci émission bi, ñaaw trop.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, ñaaw na trop de. Sama waa ji na ko ma bokk nañ yow benn kii, benn ndaga bu neex sa Kanda. Bokkoon nañ ko de Kanda, xam naa ne nag man xam naa bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup, yow da nga baax.
Waaw, mos nañu bokk Kanda na ko si jumaay Maam Baara rek foofu côté boobu.
Aha, yaa ngi dégg lu muy wax.
Waaw, émission bu neex sax, bu kay bu neex la moom, ndaga lu neex sax, gars yi ñëpp génn si koñ, ñëpp génn si koñ bi.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, noonu ñuy kontaan nag.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw, ñuy kontaan bu baax a baax, dina wax ne moom télé moom ci kaw ci kanam rek moom. Amul décourage, ci kaw ci kanam rek.
Jërëjëf, merci beaucoup. Allez, voilà, émission Kaolack Soir lañu wax avec la Sista Kenza. Yéen tamit, képp koo xamante ne rek artiste nga di ñu seetaan, ci nga bokk. Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Ku wax loolu?
Man la Marème.
Mariem, Mariem, foo may woowee?
Ngaan Alsaan.
Ngaan Alassane, naka Ngaan, mu ngi neex?
Mu ngi neex waa.
Ok, merci beaucoup Mariem. Da ngay ñaan dédicace. Ok, aha. Allo.
Allo.
Allo Mariam. Dafa mel ni rek déggante bi neexul. Jox leen ma keneen, def leen 78 545 10 82. Ñu ngi may signalé ne 10 minutes rek ñoom ñoo ñu daal moo ñu daal di dese. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar lu baree bari.
Man la Xaasum Caam.
Xaadim.
Xaasum, Xaasum.
Xaasim, Xaasim, ci loo ne?
Xaasum Caam.
Xaasum Caam.
Xaasum Caam.
Ci loo ne, Xaasim?
Waaw, Matar moom, Matar dafa doon sama waay, doon sama xarit. Gars yi nekk foofu nag, maa ngi leen di ziare bu wér, ñoom Ndam.
Dëgg la.
Ñoom Saer.
Dëgg la.
Ak ñoom Mon Ndiaye. Waaw, xam nga affaire bi nice na trop.
Merci beaucoup.
Ndax Matar doon na xale boo xam ne bëgg na réewam. Te am na jom, nangu naa liggéey. Waaw, di ko ñaanal mu dem fu ne ci aar.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin.
Amin, amin.
Bokk ñu ñëpp.
Waaw, te man moom du ma ko gisee mu nekk ci affaire yi moom, for force ak ma wootee, ndax sama waay la, sama xarit la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Xaasim, di ko kontaane lu bëree bëri. Ñoo ngi may signalé ne 10 minutes moo des. Xam naa rek dama koy bàyyi nga profité rek daal di tàggatoo waale.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen wax ne kontaan naa ci yëf yi. Waa, di sant nag quelques nit yi nga xam ne mënul ñàkk. Waaw, di ko njëkkee ci nga xam ne comme ni ma lay wax rek chaque jour, muy Baye Talla Seck mi nga xam ne tey nu ma munti mel rek, nu ñu mënta mel sax laay wax, Yàlla ak moom la, ndax mooy suñu kilifa, tette ñu wan ñu yoon bi. Ndax dañ naan ki nga xam ne day ñëw chaque jour bu wàccee di la may jën, mu jàngal nu ñu nappee moo gën. Moom nag daf ñoo jàngal nu ñuy nappee, teg ñu si yoon bi, di ñu ko xàllil nànk-nànk.
Dëgg la.
Ma koy gërëm, di sant yaayam, mère Ceka ak tanta. Di sant bépp soxna soo xam ne rek yaa ngi ca biir kër gi di fa sëy. Di sant seeni jire mi nga xam ne nu ma mel rek moom la, di sama bàjjen. Ah, di sant ñi nga xam ne nag mënul ñàkk, ndax ñii ma àndal ñii benn lam du kandang.
Équipe bi kan ak kan la, wax ma.
Muy Papa.
Papa.
Bambara la. Kii Pape Ndiaye la tudd. Naar la moom it. Muy sama père, di sama kilifa, di sama lépp, di sama gannaaw, di sama lépp laay xëy wax.
Dëgg la.
Moo Ndiaye kii moom sama jumeau la. Muy Moo Ndiaye moom foo ma gis rek gis ko. Seer moom jàll na léegi. Kii nag mooy Bele Diis, di jarbaate Ali Mbub, biñ ma koy may lu ndaw la. Muy Bele Diis, kii mooy Ndam Fay. Kii nga xam ne képp kuy clavier rek boo na ko Ndam xam na ko. Ak ki nga xam ne moo fi taxaw sànq muy Tata Faly, te xam ne yamul ci fecc mi dong, day pose, day make up.
Mbokk
di jigéen ju am fulla ak fayda, di daan dooleem.
Waaw, di yaay Aada ak Lalla. Di gërëm nag sama yaay ak sama sëriñ, sama wasila, muy Baye Latif, Cheikh Abdou Latif Jenn, borom Jenn ak Lagan. Di sant nag sama ménagère ñii nga xam ne bi may ñëw paas bi ñoo ko joxee, muy ñànko ak caat mbër ak daam mi nga xam ne lu mu ñawul baaxul, ak Cheikh Sidi ak Alaaji Daraame ak Abou Camara sama ménagère, ak Baba ak Cheikh Mbacke. Ñoom nu ma mel rek ñoom la, ndax nag ñoo may dooleel. Maa ngi la ñuy gërëm di leen sant, di sant nag képp koo xam ne rek pettoon nga sa temps toog jàkkaarloog Matar di ko seetaan, maa ngi lay sant di la gërëm. Di sant nag képp koo xam ne artiste nga nekk fii Kaolack, man Matar maa ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg ci sa aar bi, yàlla na nga ci am lu kawe sa njort, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp on est ensemble. Di gërëm nag Nogay mi nga xam ne daf maa sonal lool, di sama jigéen ak maa sonal. Di gërëm ñëpp daal, di sant Khady Diop neex caagiri borom betuwaar, moom nag nu ma mel moom la.
Borom caagiri.
Maa ngi sant ñëpp, borom caagiri bu neex bi muy Khady Diop.
Caagiri bi.
Di sant Jànka caméraman photographe.
Jànka.
Jànka nga xam ne lii lépp moom la, ak Assane Kap studio. Jeex na.
Sigil ma sa jaga ma jaga may sa joor yow fii ay joor jag bilay moo.
Coow ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Gis émission bi nu mu demee nii, maa ngi jot ay n message yoo xamante ne nii mënuma tax lire message yëpp, mais xam leen ne rek man Sista Kenza kontaan naa ci yéen lu bare bari. C'était un immense plaisir de vous servir. Mu nekkoon la Sista Kenza, seen émission bi di Kaolack Soir. Merci à toute l'équipe bi nga xamante ne rek ñoo nekk si ginnaaw lépp si yemee rek, c'est grâce à vous. Mention spéciale à vous, merci beaucoup. Merci beaucoup Soxna Dia, tey moom a maquillé, gis ngeen fu ma génne ci maquillage bi discret. Merci beaucoup. Tabaski bi mun ngeen dem seeti ko également. Mami tey sa yaay Bayzal, maa ngi koy kontaanee lu bare bare. Ziar naa képp koo xamante ne rek da nga may bëggee saa su nekk, di wax rek ñii jàppale leen, macha Allah. Képp koo xamante ne rek autorité nga nekk Kaolack, ndax ay doomu Kaolack lañ te ñoom ay fierté Saloum Saloum lañ. Mu ngi noonu, félicitation ki nga xamante ne nii rek ñoom nga àndalool ci émission bi ba ma nit ku simple, nit koo xamante ne macha Allah, nit mën na la tardeel fu nekk. Merci beaucoup. Jànka sama lakkal, maa ngi koy kontaanee lu bare bari, war ma koo nuyu sax sama biir émission. Allez, merci beaucoup, bégg naa leen lu bare bari. Merci beaucoup, di leen jox rendez-vous à très bientôt seen émission Kaolack Soir. Bye bye, ba beneen yoon, merci beaucoup.